بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر.
Yaay Wàdd.
Ñetti yoon. Maka ne ko seelo ñetti sama ñaare na Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ah, tàccu leen ma waay, tàccu leen. Baax a baax, xam naa ni dafa am benn xale boo.
Yaay ja baax na, baay ja baax na, tàccu leen ko, tàccu naa ko. Yaay ja baax na, baay ja baax na. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.
Seen. Ana Mariama? Tàccu leen Mariama mu ñëw. Macha Allah.
Lu may wax balaa may nelaw. Bismika allahumma amutu wa ahya.
Macha Allah. Takbir.
Ñetti yoon
Macha Allah.
أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Aja. Macha Allah. Hadis. Macha Allah. Tàccu leen.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنه كان توابا.
Aywa,
صدق الله العظيم. Lu may jàpp dama ne bismillah
Macha Allah. Ak solal ko ak dundal ko. Lu mu wax léegi ñu tàccuwaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax, jàllaat ci élève bi ñu tàccu leen ko.
Tàccu baay ba baax na tàccu. Soxna Maguette Sy wasmu ummi Anta Sène Ansaaruddin Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Am solo loolu xale bi booy lekk tàmbali te di wax te di lekk li sa ana Ramatulaay leen ko.
Baay ja baax na tàccu wa barakatuh. Waalaikum salam. Ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim.
Qaala rasulullah,
Qala mina syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsara fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
qaala rasulullah.
Sono ya أسكن في مدرسة، أسكن في أصل، أدرس في مدرسة أنصار. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunu Yonent bu tedd bi dafa wax ne Yàlla أسكن في Cité Senghor. أدرس في مدرسة أنصار الدين. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة اسمي بيك واسم متافي واسم أمي سينفي. أسكن في سنة. أحييك أدرس في مدرسة أنصار الدين. أحييكم بتحية
Three claps. Three claps. Are you happy now? Are you happy? Students, are you happy? So now, if you're happy and you know it, clap your hands. Avec les parents. Parents yi bu ñu tàccuwul damay bañ, damay dem sama yoon. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap, clap your hands. Clap, clap your hands. Clap, clap your hands. I clap your hands. I clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Good. Now sit down. Sit down. Sit down. Okay, so dear parents, this is Mr. Njai. Mr. Njai have prepared something for your children and for you, and it's for after lunch. Okay? Mr. Ndiaye am na lu mu waajal ak xale yi en anglais. Léegi xam naa dañuy bàyyi xale yi nu dawal ba ci kanam ba dem def yëfi njóobeen yi ba pare. Bu ñu defee yëfi njóobeen yi ba pare nag, xale yi daal di ñëw nag làkk anglais ak seen parents yi. Ndeysaan, parents yi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen fekkee xale yi fi ñuy làkkee anglais. Loolu lu neex lay doon, lu spécial lay doon. Ansaaru Diin moo leen koy jox, ci kanam lay doon, incha Allah. Jaajëf.
Misi, jërëjëf. Nogay ci leen ñoom ñaar bu baax a baax a baax. Defe naa ni yeewu leen xale yi.
Ja baax na.
Dimanche rek lay dal, moo tax ma kii nii rek. Billaay, maa toog tuuti rek mu bëgg a nelaw, man xaaral ma jug.
Je suis à même section à l'école Ansaarud-Din de Sant Yàlla.
Ah, Moo la xaw a jàpp.
Ma maîtresse s'appelle Tata Amma. Je m'appelle Fatima Niang, j'ai 4 ans. Je suis à même section à l'école Ansaarud-Din de Sant Yàlla. Ma maîtresse s'appelle Tata Almari. Mon père s'appelle Alhaji Amane. Mon mère s'appelle Mati Diagne. École Ansar. Dañ la jàngal Alxuraan, jàngal la français, te dina si diine. Ah, kon nag nañ dem école Ansar. Salam, prenez place.
Soxna si, après vidéo yëpp di ngeen ko jot.
Soxna si, la moo nekkoon say tànk? Ah, man de sama doom ji moo jooy ba si man. Ma ne ko loo jooy? Mu ma yaay, yaay, man école Ansar laa bëgg a jànge. Mu ne foofu dee jàngal Alxuraan, jàngal la français, te dee si yar yaru yaru diine. Ah, sorom di de dëgg la, ndaxte fii dina la jàngal Alxuraan, jàngal la français, te dañ la yar si yaru diine. Ah, kon nag maa ngi daw léegi waxal sama nijaay ak waa koñ ba dawel, inshallah kenn du ma fi jiitu. Asalaamaaleykum. Waxtaan ak sa nijaay. Nijaay, dama laa soxla woon, loolu soxla woon. Ah, maa anta dafa indi ay xibaar. Xibaar lan? Daa jooy ba si man. Ma ne ko looy jooy? Mu ma yaay, yaay, man école Ansar laa bëgg a jànge. Dem naa sa école ba nag, ñu ne ma di leen jàngal Alxuraan, jàngal la français, te di leen si yaru diine. Moo tax jigéen la luy ci école. Ah nijaay, àdduna daa tas te góor baax na, jigéen baax na. Ak kon den na la kon nañ dem école Ansar. Loo jël xale yi Ansar, yar ak teggin, xam-xam ak diine mooy sunu yitte ci diine ji.
Ko defee yëfi sawe ni ak yëfi jawe ni ñu ngi fi. Pare pour ñu war a dem dalloo fa léegi incha allah, soog a ko defee ñu mën a dem ci waat ci baax bi. Ñu koy fàttali parents d'élèves, xam naa dañuy toog incha allah. Acca xale yi.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Ñii ñëpp kay wax naa leen vidéo dinañ ci jot, mais ñoom gëmuñu loolu.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wala leen toog après vidéo yi dinañ ci jot.
Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qul ya ayyuhal kafirun.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار.
في تدريب وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Tàccu leen.
لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Ah, moo ñu lal bi. Ah waaw.
صدق Sadaqallahul azim. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di Seyda suñu yëgoon teel a yaan bi. Ah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Ah, tàccul leen ma. Aywa, Aboubacar, yow yaa Aboubacar, très bien.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Ah, kada ayna tumane ayna.
Huwal abdal.
Ah, macha Allah, tàccu leen ma.
Waaleykum salaam. Bismillahirrahmanirrahim. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim.
Ah, tàccu leen waaye Abdoulaye, tàccu leen Abdoulaye bu baax a baax. Waa Abdoulaye, dégg nga ñaar ñi lu ñu wax. Kii nee na xool ma, kii 100 kilos, 150 la lekk tey. Kee nee na 200. Yow ñaata? Xool kan moo ci ëppale. Ah, 300. Très bien. Dégg ngeen Abdoulaye waa ji 5. Très bien. Tey rek lay neex. Acca, ku ci toppaat? Aywa, bisimilah, sëñ Ablaye. Acca, laat bu baax a baax. Xam naa ne dañ ko yéex a gis, waaye mi ngi sunu biir, muy imam sunu waajur di imam Ndour.
Ñoo ngi koy dalal bu baax a baax. Suñu toogoon te gisuñu la ñu xaw a jaaxal. Xam naa ni ci kanam léegi rek am na lu ñu waajaloon ngir parents d'élèves bi, xam naa aussi incha Allah ñu préparé kan Seynabou Diop balaa waa C1 di ñëw. Ndey Awa Sey Ayda leen ma, Ndey Awa, tàccul leen ma, tàccul leen ma Ndey Awa, tàccul leen.
يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Aja, xam naa ni nag ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Defal naa ko
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه في الوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأريه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. صدق الله العظيم.
Baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis ngeen kon programme boobu moo nekk programme bi nga xamante ni incha Allah école Ansar ci riwaaya bi ngay wax bi nga xamante ni moom lay wax riwaayatu Warsh.
Baax na, jërëjëf oustaz. Je pense que kàddu bi am na solo. Xam nekk suñu biir muy imam Daouda Ndour yooyu, mu bàyyi yooyu yëpp dugal ñu ci. Kon li muy wane rek mooy liggéey bi ñuy def fonk na ko te ñu koy bàyyi xel. Kon loolu moo tax ñun sax suñu kàddu ci kanam la woon, waaye nag moom mënul ñëw te du yëkkati kàddu, ndax dafa nekk suñu papa, ndax moo ñu yar, bokkoon fu mu nekk moo suñu papa bu fa yëngu, nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla dama koy wax ne li ñuy wax xudwa xasana la, ndax foo ko fekk fu nekk ci xam-xam lay dox. Kon imam ñu ngi lay dalal. Xale yi nga xam ne nag ñoom lañ doon déglu ñuy tari, daanaka kàddu gi ma yëkkati su ma ko yëkkatee ba noppi moom mën naa bañ a tey amati kàddu, ndax li ma gën a soxal rek mooy lii xale yi def. Mu laaj ñu leeral ko, mu laaj yéen parents d'élèves yi ngeen xam programme bi ñuy defal xale yi, ndax alxuraan ji xale yi di dégg imaam rek xale yi avant ñuy daanal nee na ma xanaa Warsh la ñuy jàng, ndax Warsh suñu mag ñu baax yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi Al wars lañ jàngee, warsu lañ jàngale. Ñun nag Ansaaru Diin, ni ma koy waxee rek, dañoo jóg di dox ci li ñuy wax qualité ak excellence. Ba tax na ñii mën naa wax ne fi lañ defee petite section. Maa ngi koy présenté léegi Marème Aïdara Malé, ndax wax naa ne moom moo njëkk sax dugg ci école bi, mi ngi def C1, déwén mu war a def CM2. Ñoom ñii ñu leen di defal programme boo xamante ne li ñu bëgg mooy buñ demee bay def CFEE français, CFEE arabe, ñu fexe ñu mokkal alxuraan. Programme boobu lañ démarré ak ñun, nga xam ne incha allahu rabbi. Te nag waxuñu mokkal alxuraan boo xamante ne dañ naan wàcc na, déedéet. Mokkal boo xam ne dañuy tëj téere bi tari ko comme nii ñu ko defee, ngeen toog, xale bi taxaw nee tari kaamil bi, xëy suba ba ngoon di ko tari. Loolu lañ leen bëggal ñoom ñi. Te du yem classe boobu, waaye classe li commencé CI ba jëm kaw dinañ fexe programme boobu dem ci classe yëpp. Waaye nag ni ngeen xam ne jotewul dara nag ak programme bi ñuy def muy enseignement général bi français bi ak arabe bi. Kon loolu jàpp naa ne moo tax ñu ne ñu yëkkati kàddu yooyu, ñu woon ko imam, ndax comme que moo fi nekkal diine, bu ñëwee nañ jël ci li nga xamante ne xëy na lu jëm ci côté boobu te gën a am solo, ñu won ko ko. Bu ko defee moom mu mën a yëkkati ay kàddu. Kon imam, dañ lay jox kàddu, bu ko defee liggéey baa ngi noonu, macha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم وبكلماته التامات من شر ما خلق ومن الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bon, ñu ngi sant Yàlla, mbokk yi, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax itam alhamdulillahi rabbil alamin marra thaniya, ngir li nga xam ne Yàlla dogal na ñu ñëw di ko dundate fii ci jotaay bii, jotaay boo xam ne bii lan la, moo di école boo xam ne bii dañu ko ubbi. La nga xam ne da nga yow moom nga doon jàng, da nga ca école da nga française ya, nga di ko fa jàng, da nga booleeg encore di jàng arab ba mën a dégg itam da nga ci wàllu arab, da nga ciy dégg làkk wa ak ya ca aju yëpp. Noonu nga koy xamee ci français. Mais comme ni ma ko waxee léegi, ñu rax ci nag ubbi nag loo xam ne lii lu bees la, mooy xale yii nga xam ne ñoo fi jàng léegi alquran. Ñu war nag ñoom tàmbalee ko ci ñoom loolu ñuy wax tahfiz, moo di da nga mokkal alquran, fa alquran tàmbalee ca Fatiha ila surati Naasi, ñu mokkal ko ci ban diir? Ci diir bi nga xam ne ci la ñuy àgg CFEE, nga xam ne ci la ñuy def seen entrée en sixième, war a mën a dem da nga au secondaire. Bon, boobu programme, comme ni mu ma ko waxee, nga xam ne dañu ko séddale da nga ci ay étapes. Alors loolu nekk na loo xam ne li lu am solo la, parce que alquran dafa nekk loo xam ni man mi koy wax dama ci xam dara, dégg nga, mu jiitu ci xale dafa am solo. Waxatuma laa nag da nga di ut nag mokkal ko, parce que bari na boo doon seet ba seet bu jëkkoon ci li ma xam, te mën naa ci jël exemple sax ci sama wàll man, moo di ne ñun, man dama jàng alxuraan, bi ma koy dal itam booba dalaguma sax école française. Mën naa wax à 6 ans, à 7 ans ma dal école française. Mais gis nga, bàyyuma di jàng alxuraan ba bi nga xamee ne ci lay am suma certificat d'études, ci laa wàcce alxuraan, ci laa wàcce alxuraan. Parce que am na wàcce alxuraan, mais am na mokkal alxuraan. Wàcce alxuraan nag da ngay jàng commencé da nga ba si mi mara, comme nañu ko daan jànge bu jëkkoon, ba kër ba ngay commencé di ijji. Waaw, bi asmillahi arrahmani arrahimi, loolu yaa ngi ijji ba na ngay dawale. Lu ñuy wax dawal na mooy léegi la nga doon ijji na nga ne bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani, loolu mooy dawal bi. Alors loolu nag Boo demee da nga ba ci étape bu nekk nag nga dem ba nga xam ne yow xale bi ijji bi mokk na, dawal bi mokk na, alors da nga ñu di la jàngal nag saar yi nag nga commencé, alors da nga di continuer noonu di jàng di mokkal, di jàng di mokkal. Xam naa sax loo mokkal da nga après di nga ko fàtte, waaye en tout cas loo romb di nga ko mokkal te balaa jàll ci beneen bind di nga ko tari. Ñun daan nañ ci dem booba ay alwaax la ñu aw yore, ñu koy ay alluwa. Alluwa yooyu boo ko même boo ci jàngee ci face bi ba wëlbati da nga face bële, gis nga boo laa raxas alluwa ji sax da nga di nga taari ñaari face yëpp, nga soog a continuer noonu. Alors xam nga loolu nga doxalee noonu nag di jàng di dem, di jàng di dem, topp saar yi. Il y a 114 saar dans le Coran. Ba kër ba ngay jeexal les 114 saar. Alors dégg nga man wax naa ne dégg nga man foofu jaar naa fi ci jàng à partir de timis ba geewe. Waaw, à partir de timis ba geewe, mbeng mbeng ñu ngi lay ziar. Timis ba geewe ngay jàng alxuraan, dégg nga buñ jëlee itam ñu yee la nga jàngi alxuraan, dégg nga ba bët set. Alors dégg nga nga jóge fa nga jàngi école française. Donc noonu la ñu ko jàppoo. Alors dégg nga ba Yàlla dogal, dégg nga en tout cas man de personnellement nee naa bi may am certificat d'études ci laa wàcc alxuraan, ci laa def sax dégg nga un concours bu ma yóbbu ma jàngi de la force. Alors bon pour wan ne mais gis nga njàngum alxuraan yàqul dara ci njàngum français. Te gis nañ ni ñi nga xam ni Yàlla def na dégg nga ñoo nekkoon ca daara ja, gis nga ñoo dàq jàng sax ñi nga xam ne defuñu daara ji, parce que alxuraan dafay ubbi nit bu jiitoo ci yow, mais macha Allah di nga xam ne xale boobu par rapport ak ñi nga xam ne jaaruñu fi mu jaar. Ah loolu day dégg nga bu ma nekkoon ci jokkul ga ma dëkk, mën naa wax ne sumay morom amul ku ma ci dàqul woon a jàng alxuraan, mais sumay morom amul koo xam ne kii du maa la dàqoon a jàng même tubaab. Te loolu suma xarit bii am mën na ko seede. Donc loolu waajal ci xale bi dafa am solo, surtout nag da nga waajal bi nga xam ne mooy ñëw nii, muy waajalu mokkal alxuraan. Waxuma da nga tay ci jàng ba nan lañ ko waxee wàcc alxuraan, déedéet, mais mokkal nga xam ne xale bi day commencé di bismillahi rahmaani rahim jàll ci Baqara, muy sóoratu dégg nga bi gën a guddi ci alxuraan, alif lam mim zalikal kitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghaybi, ba saar wi jeex ak ni mu guddee, nga jàll ci sóoratu Ali Imran ak na mu guddee, jàng dégg nga sóoratu Nisa, topp saar yooyu ba kër ba ngay jeexal alxuraan, nga mokkal ko par cœur, li ñuy wax mokkal par cœur. Mais loolu te yéen a ngi koy seetaan ci télévision, ay xale yoo xam ni da nga foofu la ñu jaar ba mokkal alxuraan, ba Yàlla dogal sax da nga xale yooyu ñu di leen da nga primé ay prix yoo xam ni da nga kenn mënu wax nu mu toll ci alal, dégg nga terale leen ko ngir mokkal nga ñu mokkal alxuraan, teral leen teranga yoo xam ni seeni waajur sax xej na ca, parce que may nañ ci ay billets dégg nga seeni waajur ñu dem màkk ak yeneen ak yeneen, may ci sax ay kër ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp nag pour wane ne dégg nga bon alxuraan, mais réew mi daf ko gën a jël pour que vraiment alors dégg nga nit ñi toppatoo ko, parce que dégg nga tubaab yi ñoo ñu gàllankooroon ci njàngum alxuraan. Bi ñu jëlee suñu indépendance aussi, osons le dire, mais gis nga ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi, alors dégg nga programme boobu te nga xam ne Sénégal dégg nga l'islam dégg nga moo fi gën a not, mais loolu programme la boo xam ne bi waroon na dugg dégg nga ci école française yi, ñuy jàngal xale yi dégg nga en même temps seen diine, ñuy jàng alxuraan ba bokk, ñuy jàng sax arab. Ñu ngi ko wax ci langue arabe, Yàlla moo wax ne inna anzalnaahu qur'anan arabiyan, alquran maa ngi ko wàcc ci langue bi nga xam ne moo di la langue arabe. Moo tax dinaa faral di wax ne sax jullit yëpp dañu waroon, parce que ça leur permet alors maanaam nga mën a xam ñi nga xam ne lettre boobu bëgg nga xam ne ka ko bind ne nga la mu ca wax, te yow lay waxal ca lettre bu mu ñu bind, mais lettre boobu moo di alquran wala ci Yàlla wax. Loolu nag mënuloo ko xam dëgg-dëgg xam ko noonu. Bu ko defee nag bon école yi nga xam ni xale yu baax yi ubbi nañu ko, parce que seeni waajur xamoon nañ ne dégg nga lii ëllëg ak si biir dégg nga alors réew mi dana ko laaj, parce que mag ñi ñoo ko fi sampoon, mais tubaab yëpp gàllankooroon.
Bon nag dégg nga léegi, alors macha Allah, bi arab bi duggee ci réew mi, c'était dans les années 1953, 54, 57, dégg nga, mais madaris yi bari, mais loolu moo continuer dégg nga di dox ba ëgsi fi mu ëgsi nii. Léegi dafa mel ni dégg nga dëgg-dëgg alxuraan, mais dañu ko jël mais ak doole pour que dégg nga vraiment ñu def ko ci boppi xale yi, ñu mokkal ko. Te yonent bi moo wax, Yàlla ci boppam moo waxoon ci alxuraan, mu ne inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la hafizun. Loolu la koy wane moo di alxuraan ci jamono yooya dañu di ko mokkal ba léegi xale yi suñu doom yi ñu koy mokkal. Bon da nga nu ngi ñaan Yàlla yéen ñi leen yore, alors bon projet boobu ngeen am ci xale yi, yal na ko Yàlla mottali. Alors yonent bi nag la mu waxoon, mu ne talabul ilmi te dégg ci jullit bu góor ak bu jigéen. Dem na sax ba ci jamono mu ne utlubul ilma walaw bi siin. Bon nit pour mu jàng xam-xam war na ko jar lu nekk. Bi yonent bi wax na ko, nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Képp koo xam ne kii nee na yaa ngi soobu ci yoon, yoon woowu lan moo tax nga soobu ci, moo di nga sàkku xam-xam. Nee na yow moomu de Yàlla dana la yombalal yoon bi nga xam ne moo lay yóbbu aljanna. Bon yoonu aljanna mooy lan? Sàkku xam-xam. Mais bu ñuy wax na xam-xamu diine surtout nag encore, mais xam-xam yépp baax, parce que ilmu shay'in afdalu min jahlihi. Moytu parce que loo xamul da nga mën loo ko moytu. Bu ko defee mu ne boo doon jaamu Yàlla, nee na te xamuloo Yàlla, dégg nga da ngay gën a sori Yàlla rek. Waaw, man ko iraban lam yazdad min Allahi ila bu'dan. Yàlla da nga koy xam, te moo waxoon ne fa'rifuni qabla an ta'buduni, ne ngeen ma xam bu ngeen ma laa jàmm. Ku laa def dara da ngay xam loola naka la. Bon fa tabarakallahu di bëgg di kontaan ci yu mel nii nga xam ne vraiment mu ngi gën di bari dem ci réew mi. Ah, foo dem, même dans les régions partout ailleurs, dégg yii mu ngi fa. Bon réew mi dégg nga dana gën a soppiku ci wàllu diine. Te mag ñi fi nekkoon, ñoom Alaaji Maalik, dégg nga, ñoom Sëñ Touba ak yeneen kilifa diine yi fi nekkoon, mais loolu dégg nga moom lañu fi indi. Alors bëggoon dégg nga itam mu continuer ci jamono tubaab yi nga xam ne dafa jafe woon, terewul dégg nga xeex nañu ba macha allahu e tabarkalla tabarkalla, loola moo law nag dégg nga ba ëgsi fii. Yàlla loo xam ba liñ ci bëgg incha allahu alors dégg nga mu am. Parce que aussi il faut que ñuy préparer l'avenir. Mais dem ba nga xam ne da ngay dem da nga dans un quartier, te loolu moo am léegi. Quartier boo xam ne bi tey jii bu ñu demee bay fal ilimaan sax, mais dans le quartier il n'y a personne qui a la compétence dégg nga d'assumer une telle fonction. Amul kenn koo xam ne ki ci quartier bi da ngay xool waaye waa kii de dégg nga mën nañ ko def ilimaan parce que am na xam-xam. Amul ci dëkk bi. Ba gis na am na quartier yoo xam ni dañuy jëggaani di uti ay ilimaan ci biti, ñuy jóge foofu dégg di jiite ay juma ak yeneen. Mais loolu la sama benn mag daan wax ne c'est un waaw, nee na loolu dafa ñaaw. Ba ngeen am seen i diplôme ci wàllu tubaab, ci wàllu bopp, jariñ dégg seen réew. Wa ma zalika rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna. Way juróom dañu bokkoon service. Bon ay ngante rek lay doon. Je ne pouvais pas venir, Yàlla xam na loolu. Bon ndax xanaa ngeen déggal ma rek, ñu ngi bëgg a tardé sax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Imam, kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, Yàlla la fi suñu borom yàggal. Nii la ko nekkee ci gox bi, du taxam lu kenn. Na ñëpp wax imam Daouda Ndour Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg. Ndax gëm naa ne fii am na ku fi nekk koo xam ne bu ñaanee suñu borom def ko. Nañ ko ko ñaanal ndax dafa nekk njariñu askan wi, rawatina nag HLM. Mu nekk koo xam ne boroom xam-xam la, ni mu ko waxee, ndax centre bi ñu nekkoon moom moo ko jiite, te ni mu ko waxee noonu la amee, ndax li ñu doon nekk nekk ay xale gisoon nañ ko. Kon moom rek damay wax ne exemple la ci li ñuy def. Kon nañ fexe xale yi xam seen diine, jàng alxuraan, mokkal ko te xam li ñu war a xam ci àdduna. Kon imam ñuy ziar bu baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.